Faawu kon bu ñu dee tàmbali ci ab émission di war a sant le sëñ Béthio Sëriñ Saliou ci nii mu ko def, ndax am na léegi ndeysaan suñu mbokkum taalibe le Diouf Lambaay wax na ba tudd ay wayjur yu baax. Ku amul wayjur bu baax doo am dara, dara nga dul am, rawatina ndey ju baax. Ndax Serigne Touba moo ni duma ji ci bàq bu nanguwul. Kon ndey lu am solo la. Mu delluwaat ni itam ku sa ndey baaxul, li ma mën a def ci yow duma ko ci def. Kon ndey la, kon ndey ci la. Mais lu Serigne Touba di def dëgg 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 ci ab jaam, Serigne Touba rekk ko man, ndey mënu ko, bàyyi mënu ko. Wax naa ko léegi, bu fekkoon ni ndey da koo man, sa ndey da koo liggéey, da ngay bokk ak ay nit ndey ak baay. Bu ñu jëlee kaawu Cheikh Béthio, am na ay mag ci saayir, am na ay rakk ci saayir, waaye bu toogee ci kaw ñoom ñëpp ci suuf la ñuy toog. Moo ne ñoo bokk jenn ndey ji de, waaye ñoo ko baax ndey aka ñoo gore ndey. Seen ndey ka di muñ sëykat, seen ndey ka mën a muñ, seen ndey ka baax. Loolee moo ko jural lii tey jii. Ci la Serigne Saliou jaar ci bunt ba def lii mu def.
Daje bi tey 8 ans mu nekk seen toolu baay, moom ak baay sëñ Gile.
Waaw.
Sëriñ bi romb ci voiture. Ci daje.
Waaw, ba parce que booba c'était des jeunes ruraux, ñu ngi dëkkoon ci dëkk bu ñu naan Tase la. Boobee lañ jógee Kër Sambalaw bi gii di Madinatu Salaam tey, ñu décentraliser liggéey bi nga xam ni daan na ko defal le chef de canton. Liggéey ba bari, ñu décentraliser ko, moom affecté ko Taseet, Samba yóbbu ko Taseet. Loolee moom kuli, loolee moo yóbbu sëñ Béthio ah Sefrla, moo yóbbu maam kuli, moo ko yóbbu Taseet, mu dagg fay tool. Tool yi nekk diggante Taseet ak kër Cheikh Ma Diop. Cheikh Ma Diop Cheikhu Serigne Touba la woon. Ma Diop la tudd, waaye li ko Serigne Touba seexal looloo tax ñu koy wax Cheikh Ma Diop. Ci diggante donc Taseet ak kër Cheikh Ma Diop googee fa la amoon ay tool. Foofee la ko bo ca tool ya boobee, foofa la baayam dag dog ay tool. Waaye ci saayiram dafa daan mel ni mbay moom musu ko bëgg ndax metti, ndax sama waajur wu jigéen daan na ma nettali ni aw sasam buñ ko masaana sa sas leen ak xoromam da leen daan reeloo ba kenn bu ko defee ñoom ñëpp dañ koy mujj jàppale ci aw sasam ba aw sasam jeex. Waaye keroog ca tool yooyee la ko Serigne Saliou Mbo Mbacke romb ci wutiiru fas ba, ndax boobee les moyens de transport mais lu ni tey. Boobu bu Serigne Saliou di ñëw Taseet, bu jógee kër Cheikh Ma Diop dikk di xaar oto transport, c'était bien 1946, ndax booba sama ndey demagul sama kër baay. Astafurlah, tuub naa ko bien après. Boobee bu sëñ Béthio akasa Serigne Saliou jógee kër Cheikh Ma Diop di ñëw tase di dugg si oto, sama néegum ndey lay dugg, fa lay dikk tëdd dallu ba oto am mu génn dem, ñu dugal ko ci. D'ailleurs ndeysaan mu ngi wax benn anecdote ci loolu, ndax dafa amoon chef de canton bu ñu naan Amad Dieye, moom lañ tuddee sëñ Amad Dieye, rakki sëñ Béthio, Amad Dieye Cuun, ni sëriñ bi mas naa génn.
Ñuy xaar oto bi muy benn T45, am benn place, apprenti bi toog ci ak Ama Dieye, mais oto bi dafa chargé woon mat. Ginnaaw Serigne Saliou day dem, bëgg a dem, dafa ñëw ci T45 bi ni day yéeg ci kaw matt bi toog. Ama Dieye, qui était le chef de canton, wàcc place am ni ko: "Mbàkke, loolu du am mukk. Mbàkke, man mii maa yéeg ci kaw matt mi, nga toog ci kanam." Loolee moo waral mu ni Ama Dieye mooma de, ba mu wàccee, dem naa ci bàmmeel bañ ko denc, ñaanal ko, moom Serigne Saliou Mbacké.
Defe naa am na solo. Tënk nga daje bi ak li nga xamante ni moom lañ ci jëlee, muy ay may wala boog muy njariñ yi nga xamante ni ñun ñëpp bokk nañ ko. Waaye tey ñu gis ni yëf yi fi mu toll nii teem nii sëñ Béthio defee, nga xamante ni adduna gépp ni mu defee da leen yéem. Sëñ Mbacke Fall di koo xamante ni Maam Mbenda moo ko jur. Maam Mbenda bokk ak sëñ Béthio la bokk ak moom. Tey nga jël engagement topp derrière ki nga xamante ne mooy Soxna Aïda, lan la ñu mën a xam ci lu war?
Voilà, c'est une question. Xam nga, ngor boo goreewul sax doo mën a doonub taalibi, ndax ngoralal lépp. Cheikh Béthio, avant qu'il ne soit Cheikh, Cheikh Béthio, c'était un jeune instituteur. Boobee booy nekk instituteur, je crois que je peux développer, hein. Boobee booy nekk instituteur, da ngay soit da ngay am BEP, doo am BEPC, duñ la wax instituteur, moniteur lañ lay wax. Wala boo amee BEPC, dinañ la wax instituteur, mais instituteur adjoint ngay doon. Boo amee première partie baccalauréat wala baccalauréat nag moom, tu es un instituteur point. Mo loolee fa la admet CAP, parce que mënula am CAP parce que c'était un instituteur adjoint, mais il a fait le diplôme de CAP, certificat élémentaire d'aptitude pédagogique. Alors loolee ba mu ko amee, ba mu nekkee instituteur, loolu ñëpp xam nañ ko, Añaak lañ ko affecté. Bi mu jógee Añaak la ñëw Diourbel, bi mu jógee Diourbel la ñëw Thiès, à l'école champ de course ñu koy wax école R100. Foofee lañ ko jàppee, muy un militant du PAI. Boobee c'était pas un mouride fervent, ndax xam nga Serigne Saliou du tout. Cheikh, c'est en 1987, lii c'est dans les années 60. C'est en 1963 qu'il a été arrêté pour une première fois. Booba il y avait le fondateur du PAI, Majhemout Diop, te Senghor mujj ko exilé, mu dem Moscou. Boobu ah sëñ Béthio mbirum Serigne Saliou la, parce que boo demee ba am loo xaw a xam ci Serigne Saliou, di nga xam ni parcours sëñ Béthio bépp moo ko fa jaarale, ndax sëñ Béthio est l'un des fonctionnaires les plus expérimentés de ce pays. Waaw, Cheikh Béthio était instituteur. Après sa révocation comme enseignant, il s'est présenté à l'ENEA, École nationale d'économie appliquée bi nekk sur la route de Ouakam, en face Dakar Dem Dikk. Foofee la génne, ñu def ko chef de centre à Méouane. Mu jóge Méouane, ñu affecté ko Tivaouane. Boobu bàyyi commissaire Thiendella, mais Mbaye Fall Thiendella mooy commissaire u Tivaouane. Am na moom mii lu ma won ci ay mbir, xam na ma xam naa. Mu jóge fa après Tivaouane, ñu affecté ko Comme inspecteur de l'animation rurale à Kaolack. Après inspecteur de l'animation bi ñu dissoudre inspecteur de l'animation rurale, ñu dissoudre ko, def ko dal di créer un autre service bu ñu tuddee promotion humaine. Ci la nekk l'inspecteur de la promotion humaine. Ñu dissoudre promotion humaine, créer le secrétariat d'État à la jeunesse et au sport, mu nekk un inspecteur de la jeunesse et sport.
Jërëjëf Fall, Cheikh la Cheikh. Waaye ñëwul nu ci li nga xamante ne mooy ndey mi léegi soxna si sàmm ak moom.
Ci doon gi mu ko doon.
Doon gim ko doon, doon gim ko doon. Soxna Aïda ne s'est pas proclamé Cheikh Béthio. Ay taalibeem, taalibe yi sëñ Béthio bugguñu ko yaay Cheikh Béthio. Ay bokkam bugguñu ni ko yaay Cheikh Béthio. Ndey mbilli gi ki moom yëfam mu Cheikh Béthio moo ko ni yaay man maay yow. Jàpp ci yow mooy dëggi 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 jàpp ci man. Waaw, lu ci nit man.
Lu ko may loolu liggéey bi ak ni mu ci ànde cantaakoon yi jébbalu ci kanam Sëñ Béthio xam nañ ni moo leen mën ci jëf.
Liggéey bu fekkoon ni liggéey rek day maye dokeer ba ca port ba kenn du ko palal. Bu fekkoon ni liggéey day maye, maçon bii tabax kër gi nekk ci naaj bi, kon boo demee këram mu am kër gu dàq gi wala gu ni mel. Waaye wolof tubaab lay wax naan les cordonniers sont les plus mal chaussés. Kon liggéey dëgg la de, ndax ku liggéeyul la fayu, mais dafa am loo xam ne ak jagle la. Da ko defal sëñ Béthio. Bala ngaa xam ni lim ko defal du lu yomb, nga xamoon tuuti ci sëñ Béthio, jot ci mbiram ak a jafe, du ko maslaa. Ah, évidemment coow du ñàkk, ndax comme 87 la ñu sos cant gi, soxna Aïda jébbalu 92, te ba muy jébbalu am 12 at, te Cheikh Béthio ànd ak mbooloo moo xam ni amoon na ca sax ay maas. Waaw, bu yëf yi tombee ci moom ci lu mus la am nag ci attention, mais l'islam gi ñuy wax alali jigéen ñi ci jëkk a dem. Waaw, mais murit gii ñu doon ñun yoonu l'islam sargal jigéen ba tuddee ko ak màggal Maam Jaara Buso rekk ko am. Te nag nous ne sommes pas figés. Le mouridisme dañ koy révolutionner, du dogme. Bu doon dogme, si c'était un dogme, Serigne Saliou du ne damay yeesalaat. Xam nga li ma la wax? Waaw, damay yeesalaat. Amee lu màgget la ñuy yeesal wala loxo mag. Serigne Saliou jàngal sëñ Béthio lan moo di ak murid. Mais léegi lañ koy wax, yëf yi bari nii, coow li bari rek, mais sëñ Béthio a révolutionné la voie mouride.
Kon mën nañ jàpp ne soxna si tey mu am ni nangu moo tax.
Nangoo ngi ci nangu. Xam nga, les gens confondent ndey ju liggéey ak ndey ju nangu. Déedéet, du benn. Ndey day liggéey bay bëgg a dee te du gis dara luñ ko fayee, parce que am na loo xam ne da ngay muñ di ko defee à contre-cœur, da ngaa muñ waaye nangu woo. Waaye jigéen day nangu. Foofee la problème ba nekk, nangu. Waaw.
Moom mbokku taalibe yi ko sëriñ bi boole. Waaye ñi ni woowee wujj.
Waaw.
Nekkoon ak moom di sànnandoo moom ay waxtu. Tey bu ñu nekkee derrière moom, waaye seen jëf yu rëy yi nga xamante ni soxna Aïda rek dañu koy jagleel, jàppe ko ni sëñ Béthio. Loolu tamit àdduna di ko waxtaan, musul xew.
Musul xew. Nim la jaaxale la ma jaaxale kat, ndax c'est un phénomène boo xam ni kenn mus ko vivre.
Jigéen ak wujjëm, waxoon naa ko keroog, nee naa wolof yi dañu ni ñett jigéen du dana ñett ñi jigéen du ko xam, du xam bonuk doomam. Lu dal doomam naan sama doom ji de dañ koy liggéey rek, dañ koo yàq, du ko nangu mukk. Ñaareel ba, du xam mbaaxu gu jëm. Wala wax wolof di wax ni bu la sa wujj doon sëlëm doo set. Lu wujj def ci lu baax lu ne nga beru taxaw fa ne saytaane la rek, moo kii di sit fii li muy def sax gëmu ko, nangam ak nangam. Ñetteel ba, du xam dara jëy jëkkëram. Boo ko naawaloon léegi fii ci mbooloo mi, bu génnee di copine yi, mais moo muy nekk fii di mbow ba ngoon ba mu ñëw, du dëggam. Ñii sëñ Béthio dafa réussir loo xam ne ci àddina, man une telle réussite ci moom laa ko mas a gisee. Fexe ba yor ñetti tuut tànk, waaye ñii bu dee ay at rek dafa néew lool ci ñoom.